Bismil ilahi alkarim addu ila llahi alazim bijaayi seexina alxadim nu sopp Ahmadu Mbakke. Ñambe ngi waa ko def morit te muslu képp kuy marit tey soññi képp kuy farit mu jëm ci Ahmadu Mbakke. Mboolem murit yi baddi buur di yóbbu adiya ju foor te xam ne Yàlla moo di buur moo yónni Ahmadu Mbakke. Mboolem murit yi wuy ji leen, sëriñ bu mag bi woona leen, Tuuba la woote julli leen, jumaa yi Ahmadu Mbakke. Jumaa ja mooy baytil xaraam fi sawu jant nadiraam, ku fa demul torox fa saam du seeru Ahmadu Mbakke. Cheikh Muntaxa nga fa ndekam dinduru maam Ahmadu Daam te mos la lekk lu xaraam gannaaw Muhammadul Mbakke.
Seex Bamba yow la jaam ñi jubloo, Bamba yow la ni ziyaare.
Cheikh Bamba yaa Ahmadu Daam, yow mi di nday di bari maam, wuyu nu Mbàkke nenu naam donay Muhammadu Mbàkke.
Seex Bamba yow la jaam ñi jubloo, Bamba yow la ni ziyaare.
Ñaanala man Musa Kalim man weero kan mi di Xadim nu sax fi noog sa yëpp doom tere Muhammadu Mbàkke.
Seex Bamba yow la jaam ñi jubloo, Bamba yow la ni ziyaare.
Woo naa la daaw di la dagaan daaw jeeg ma woo laa di wayaan ren ji ma wax ba Coroxaan wuyu nu Ahmadu Mbàkke.
Seex Bamba yow la jaam ñi jubloo, Bamba yow la ni ziyaare.
Wuyu nu Mbàkke ñoo la woo ñàkkoo te xootaane la woo moo doona yoo tànkam lu woo yokko na Ahmadu Mbàkke.
Seex Bamba yow la jaam ñi jubloo, Bamba yow la ni ziyaare.
Waxal lu góor ak i jigéen ñu walwali deefi la gën te ñu nu may kun fayakun nan wuy ji Ahmadu Mbàkke.
Seex Bamba yow la jaam ñi jubloo, Bamba yow la ni ziyaare.
Magal gi ak jumaa ji daal day woote yéen waa Sénégal bur leen te woy ji bëri jaal nan wuy ji Ahmadu Mbàkke.
Seex Bamba yow la jaam ñi jubloo, Bamba yow la ni ziyaare.
Yéen gaay Bamba déglu leen sa murid ba ndaw ak mag ak góor ak jigéen nan wuy ji Ahmadu Mbàkke. Magal gi laa leen di dig yéen ñi xamul taarix danaara dem di xas ngir jëme Ahmadu Mbàkke. Ñeneent fan ci na ñëpp a jóg waaj ngir Bamba raabi nan waaj la Ahmadu Mbàkke.
Bamba màggal bu ñëwatee na wuy ji xalifa moo doon Ahmadu ca la demoon ca noonam ba naan mu del si amagal ca Yàlla Ahmadu njaareem la njëkk ci tal sasin la fi la nu Bamba ca Yàlla Ahmadu bu ñëwatee na bu tudd Yàlla guddeeg bëccëgu nan tàgg Ahmadu Jazbul Xulamu mawaaxi bokki ñu jox ko gaaya ñu tàgg Ahmadu nan teeru shahru ndaxte Mustafa jëlee fi mbas mi di sant tey gërëmati.